Ci déplacement bi, xam nga, temps bi xat na, xam nga, open press yi bëri na, xam nga, affaire yi bëri na, xam nga, nga bàyyi lépp ñëw. Jël sa temps tamit, dañ la ciy sant ah. Xam nga, di ci nuyu ñëpp. Moom comme lu mu wax noonu, loolu am na. Ndax moom xale bu neex a préparé la. Xam nit booy àndal la ngay ànd ku neex a préparé. Moom daanaka moom suñu doom la, ñun dunde moom suñu mbër la. Moom nekkul suñu mbër, moom suñu doom la. Lu yàgg la quoi. Ay affaire làmb yi boole noonu. Mu ñëw Waaw, mu fekk nu ci làmb nu koy dund.
Avant làmb la woon.
Mu ñëw ànd ceeg ñun, jël léppam jox nu. Du def dara te dàgguwul. Xam nga, jël léppam jox nu, ñun tamit ñu ànd ceeg moom noonu. Ndax xam nga, nit am na foo xam ne bu la féetee rek wala bu la joxee yenn yi, non, da nga koy delloo la wala nga delloo ko lu ko ëpp.
Lu ko war a waaw.
Moom lu mu nu jox lu ko ëpp lañ ko delloo. Xëy na moom tam muy jéem a delloowaat lu ëpp loolu, moo tax ba luñ ko wax da koy jéem a def. Xam nga, combat bi nag combat bu ñu bëgg la.
Combat boo leen bëgg la. Da ngeen bëgg combat bi.
Combat bu am solo la suñu carrière.
Seen diggante ak Raskas. Combat bu am importance la.
Xam nga, lamb plan de carrière la, daa am fu ñu commencé. Def quatre victoires.
Waaw, quatre combats, quatre victoires.
Waaw, yu am solo nag, ay victoire yoo xam ne du ay victoire nii kese. Ay victoire yu baax, combat yi am solo. Ñëw benn combat mu xaw a kii. Xam nga, genre match nul, kenn xamul. Léegi nag gis nga loolu noonu nu jàlloon suñu ginnaaw, dama bëgg a wanewaat beneen facette.
Non, mais défaite la par avertissement.
Ok, nangu.
Moom nanguwul, mais man dama ne défaite moom défaite la rek.
Ok.
Par avertissement la nag, kenn daanu ko ba tey, kenn gisul Jackson day daanu. Loolu kenn mësu ko N'est-ce pas?
Nangu nañ ko. Nangu nañ ko.
Défaite boobu, pour relancer wu, dafa waroon gestu jël lu yem, mais dafa dem jël lu gën a metti loolu.
Loolu sax suñu ginnaaw la nekk. Fu mu toll nii Raskas moo nekk suñu kanam.
Raskas moom ngeen di lijjanti. Xam ngeen combat Xam ngeen combat bi, dayo bi mu am, ampleur bi mu am.
Te daanaka yàggatul. Xam nañ ko te xam nañ lu mu jaral bu baax tamit.
Est-ce que am ngeen bëri bu daan Raskas? Moom laa ko laaj léegi.
Bëri bu daan waa Tëngéej yëpp am nañ ko. Ndax moom xale la.
Kon yemoo ci Raskas.
Non.
Yow am na feneen foo teg say bët.
Fu sori, du sax moom. Xëy na kër boo ciy dugg daa am fooy jaar, jarul ngay jaar ci fenêtre yi, jaaral ci buntu bi, ñëpp xam na ne yaa ngi ci kër gi.
Aha, ça c'est clair. Te yéen ci buntu bi ngeen jaar.
Te lancé na leen defi boobu waa Tëngéej yëpp.
Baba, préparation bi, est-ce que jaar na yoon? En tant que staff, en tant que membre staff. Est-ce que préparation bi jaar na yoon? Est-ce que amul ay manquement? Est-ce que amul ci ay jafe-jafe, ay difficultés? Est-ce que amul lu des?
Préparation bi jaar na yoon ñun ci suñu côté.
Côté staff bi.
Waaw. Côté staff bi jaar na yoon. Waa ji nii toog nii.
Amadou.
Daanaka moom moo waroon njëkk a wax sax, mais maa ngi moom benn lan, bu waxee rek daa mel ni man wax na. Ndax moom daanaka moom mooy lépp, moom moo jiitu bu ñuy wax staff, moom moo jiitu ñëpp topp ci ginnaaw. Ndax day liggéey ci làmb liggéey bu am solo. Du sonn.
Lamb buun.
Lamb buun mbër yëpp di jàppale ñëpp, du sonn, du taay, du bàyyi. Mais lamb bi préparé nañ ko bu baax, mu jaral nu, xam nga, ñu bëgg ko tamit trop, di ñaan Yàlla yóbbu nu nag, Yàlla may nu ci ndam, xam nga.
Lamb ji laaj na xaalis de.
Waaw, laaj na xaalis. Am na sax lu ma fàtte léegi ci wàllu maanaam ndax pare nañ ko. Pare nañ. Pare nañ bu baax, mais am na loo xam ne des na.
Muy lan?
Moom doomu buun la. Dëkk buun tamit. Buy génn buun la ñuy wax.
Di Représenté buun.
Merci, buy génn.
Drapeau buun, sama classe gi reporter yi.
Merci.
Dañ naan Jackson 2 bu buun.
Merci. Léegi nag dafa am loo xam ne dañ ko war a wax, waa buun dañ ko war a jàppale. Jàppale du jàppale, mun nga jàppale nit ci côté bu ne. Maanaam ci la nga am quoi, nit ci lu mu am la lay jàppale. Xëy na mun nga jàppale nit, na ko jàppal ci lii nga préparé si. Mun nga jàppale nit ñëwal ko. Mun nga jàppale nit sax woo ko di ko may doole, di ko yokk confiance. Bëgg nañ daal waa buun jàppale ko.
Ñu gën cee jàpp.
Waaw, waa buun ñuy seetaan ñëpp nag.
Xam ne drapeau bi
Bu ko seetaan bëgg nañ, bul xeeb dara, bëgg nañ ñëpp jàppale ko, te le 27 bëgg nañ ñëpp ñëw.
Le 27 juin.
Waaw, bëgg woo nañ ñëpp.
Mobilisation totale. Parce que kee day mobiliser.
Non, woo nañ Non, combat capital, combat bu bëgg.
Kee seen adversaire day mobiliser. Raskas buy déplacé wu day déplacé public bu bari.
Dëgg la.
Day déplacé lu bëree bëree bëri.
Dëgg la.
Te nee naa leen dafa bëre daanu digganteem ak Mame Goor Diouf Junior.
Dëgg la.
Défaite boobu métti ko ba mu ne woon bàyyi na bëre.
Dëgg la. Damaa yaakaar mu bàyyiwaat bëre na.
Gaa ah, déet, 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 déet. Kon da nga jàpp ne yéen da ngeen di ñëw, maanaam fi ko Mame Goor Diouf jaarale, da nga jàpp ne fa ngeen koy jaarale waat.
Fu ko gën a kii sax, incha Allah.
Da nga jàpp ne day ñëw jébalu, wala yéen li ngeen andi moom ngeen wóolu?
Moom na def lu ko neex rek, mais ci kàttanu Yàlla gëm naa ne Yàlla dina nu may ndam, incha Allah.
Yow gëm nga sa mbër?
Bu baax.
Jàpp nga ne day bëree daan?
Déggoo lu ma la wax. Moom taxul sax nu dugg Tëngéej.
Ok, Raskas taxulaa jóg. Feneen nga jëm.
Taxul sax nu dugg Tëngéej.
Kon feneen nga jëm.
Na mbër waa Tëngéej yëpp préparé.
Voilà, su ma la déggee Baba, dafa mel ni dossier Raskas da nga ko classé.
Ci kàttanu Yàlla, waaw, ndax combat maanaam bu tollee fii boo parewul rek dootoo pare.
Aha, ça c'est clair.
Daan maanaam combat bi ñëw na ba pare quoi.
Aha kay.
Fu mu toll nii amatoo looy préparé.
Rien que 2 jours.
Bis bi dong la ñuy xaar. Kon nag affaire boobu suñu ginnaaw la nekk quoi.
Tons, maa ngi lay ziar.
Waaw, sëñ naa ñu ngi lay fay.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi nan la?
Omar.
Omar Gadiaga.
Gadiaga, waaw.
Sama turandoo. Omar, lan nga nekk ci staffu sama waa ji ki ma seeti tey muy Jackson numéro 2? Tey la jeudi 24 juin 2021, muy mu nekkoon ci open press. Loo mën a wax déjà ci mbër mi?
Mbër mi wax dëgg Yàlla moom, gannaaw ñu sant Yàlla julli seen bi, ñu sant suñu ñaari waajur, di sant waa Boune ñëpp, di sant grand frère yi toog si gannaaw am ak baaba. Amaana ñu waruñu wax sax ñun, parce que staff ñoo gën a tuuti.
Non, mais man maa la choisir. Parce que tey dama gis jaabante bi nga def à gauche et à droite, devant, derrière, pour lépp mat.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la foog nga wax parce war nga wax normalement.
que Defuma dara sax, deret moo foor quoi, deret moo ma yëngal. Waxuma dara, defuma dara. Amaana moom su jógee rek, ama forcément man lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi. Rien que pour moom, deret moo foor, deret moo ma yëngal. Ñu gis ni que ay farine, deret moo ma yëngal. Moom heure bu ma yee damay jóg. Amul leneen lu ma su ma waroon liggéey damay bàyyi liggéey bi. Moom soxlaa ñëppay ñaax, dama ñëw wuyu si ko, taxawu ko. Amaana am demeewul noonu, mais li nekk suñu xol moo xam na, xam naa Yàlla xam na.
Yéene ji.
Waaw, li nekk suma xol mooy loolu.
Nijaayam nga, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Est-ce que wóolu nga sa jarbaat?
Waaw, bu baax, bu baax a baax.
Est-ce que gëm nga ni sa jarbaat dina dem fu sori?
Incha Allah.
Gëm nga ni mën na am dara ci làmb ji?
Incha Allah.
Combat bi nan ngeen ko préparé?
Combat bi comme ni doon waajalee yeneen combat yi rek, parce que suñu grand yi Am ak Baba, ñoom ñun seen gannaaw lañu nekk quoi. Ñoom lu ñu wax rek loolu la. Te combat musul am, xam nga, ñu xel ñaar lii ak lii, non, non. Ñoom Am ak Baba ñu ne waaw rek, ñun si gannaaw la ñu topp.
Buñ ne waaw rek mat na.
Waaw. Ñun amul dara luñ si yokk.
Lu ñu tracé, ñun ngeen topp ci.
Waaw.
Jéem a matal affaire yi.
Incha Allah.
Mais mobilisation bi dimanche nan la fay demee?
Non, dimanche dañuy gis lu yéemu, Seydina.
Dinañ gis lu yéemu.
Parce que yaa ngi wax si biir wax nga naan boobee day mobiliser.
Ah kay.
Te incha Allah si kattanu borom bi, stade nañ ko duy ba mu fees dell.
Ah, bu mobiliser, yéen di ngeen mobiliser.
Incha Allah.
Di ngeen duy stade bi ba mu fees.
Incha Allah.
Yow yaa wax loolu, yow Omar.
Waaw, incha Allah, maa ko wax.
Benn instant. Préparation bi, financièrement, est-ce que sonnu leen ci génnee xaalis? Parce que dafa laaj xaalis.
Waaw, sant Yàlla. Xam nga, sant Yàlla parce que yàgg na, boo xoolee combat bi am na un an presque yu tegal. Corona ba la woon. Waroon nañ ko bëri ba dem xool leneen.
Le 11 avril Ngeen waroon bëri.
ba daan.
11 avril 2020.
Dëgg la.
Lañ waroon bëri. Instant bi ñoo ngi fin juin 2021. Kon yàgg na.
Dëgg la, parce que métti na moom, amuñu jàppale boo xamante ni demee na noonu. Mais lépp lépp loo gis, xam nga, sant Yàlla quoi. Xam nga, Yàlla mu ñu suturaal, lépp lu ñu yor ñu ngi koy def. Day métti rek, mais dañ koy jaayante am ko. Parce que amuñ ñoo xamante ne autorité yu nekk suñu gannaaw yi ñu mën a boot dimbali ñu si côté financier, amul. Ñun dañuy taaba taaba rek, xam nga rek, lépp loo gis rek, xam nga, foog nga dem ndànk bul am si.
Waaw, waaw.
Xam nga doo dara xëyul sotti.
Gooto ndànk ndànk.
Gooto gooto, dara xëyul sotti. Te ñun ñu ngi ñaan Yàlla. Yàlla bu dara teewul dafa ñu ndam, incha Allah, le 27 ñu daan Raskas dem xool leen si ngam comme ni nga ko waxee. Ma wóolu naa ko, amul lu ma tiit si moom.
Wóolu nga sa mbër.
Yàlla xam na.
Amul dara looy tiit.
Amul dara lu ma tiit si moom.
Maanaam su ma la déggee Omar, yow li ma bëgg a expliquer mooy sa mbër ci biir géew, ragaloo ko ak moroomam.
Billaahi, ragalu ma ko kenn. Boo ko tegaloon Bombardier mu ëpp si arène bi, man ragalu ma ko. Da koy daan dem xool leneen. Amul lu may ragal. Man su ma demee bay am lu may ragal si moom, day tekki ngeen moom toogi. Amul lu ma koy tiital.
Fekk yaa ngi koy Gunge rek.
Billaahi.
Da nga ko gëm, gëm ne mën na daan ku ne.
Billaahi.
Te gëm nga ne mën na dem fu sori ci làmb.
Incha Allah. Parce que xolam, ko Yàlla fayee xolam rek moom, dina dem ba dégg daal doon roi des arènes, incha Allah.
Surtout, surtout xolam, surtout.
Xolam.
Nañ ko seede loolu dal.
Billaahi, xolam rek, xam nga, dafa teey quoi.
Tu vois.
Seen naa lu si xamul, ñu bëri damay génn ñu naan kii ni mën a nekk mbër.
Est-ce que mën na nekk mbër?
Waaw, loolu la ñuy wax parce que kii du wax, du sigi xool nit ak yooyu noonu. Man leen xam nga moo la ama noonu la ko Yàlla bindee. Mais adversaire la si biir géew rek, ragalu ma ko dara.
bu duggee ci géew, mais bu duggee ci géew, beneen nit ngay gis.
Waaw.
Maanaam yar geeg teggin gi en dehors de lamb la. Mais bu duggee ci lamb daf koy jox ba mu mat sëkk.
Gaynde la. Gaynde la, waaw.
Voilà qui est clair. Maa ngi ziar Amadou.
Oui, ñu ngi delloo ziar bu baax Seydina.
Naka yi tey?
Ñu ngi sant bu baax a baax kay.
Ba lépp jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax Waaw, gëj nañ gisee trop nag.
Gëj a gisee lool lool. Am bu buun, am bu lamb, am bu ASC, am daal am maanaam Amadou lan la? Maanaam xër bi ngay xër ci buun lan la? Parce que man damay gis. Du tey du mbër mi kese, non non, damay gis ngay taxawu Jackson, taxawu Mbës, taxawu keneen ak keneen ak keneen. ASC bi bu football ma gis nga taxaw sol ban ASC la encore?
Medina Tune.
ASC Medina?
Tune, Medina.
Medina Tune. Voilà, maanaam am loolu la, loolu lan la avant tout? Yéene ji, maanaam xol bi bëgg a sot kut ka kut, na buun avancé, na mbër buun avancé, na ASC avancé, lan la?
Waaw, dara, affaire yi moom sant Yàlla rek quoi, ndax tamit xam nga yaa xam naa ni moom du ci man quoi.
Ah kay, ci yow la kay.
Non, du ci man.
Ah kay.
Parce que yaakaar moo fort quoi.
Man li ma gis ci yow la. Ah, man yow laa gis.
Non, dëgg la.
Ok.
Dëgg la, mais yaakaar moo fort. Lépp tamit si ñoom la rek. Parce que tamit xam nga ñoom wanuma leen lu tax tamit, xam nga ñoom ñëpp ku ne nii rek ne am wala affaire yooyu noonu tamit. Xëy na tamit seen baax moo tax. Te tamit man dama nekk nit koo xam ne lépp lu ma nit wan si lu baax rek dinaa la jéem a fay lu ëpp loolu quoi.
Lu la nit wan ci lu baax.
Ci lu baax dinaa la jéem a fay lu ëpp loolu parce que yaakaar dafa fort.
Yow yaay wan nit ñi lu baax.
Waaw, non.
Man ci li ma gis am, parce que Jackson Junior, yàgg naa ko photo, su ma indee photo yi ci yow laay ñëw nga fay ma.
Waaw, dëgg la, loolu dëgg la.
Beneen mbër noonu, beneen mbër noonu.
Dëgg la, dëgg Dëgg la.
Yaa ngi may dégg? Am na fi mbër yoo xam ne buun yow yaa la di lijjantil combat, doo manager, doo agent, doo dara.
Non, dëgg la.
Yaa ngi may dégg?
Dëgg la.
Waaw, kon xam nga rek nee nañu wax sa mbaaxu waaye wàññiwul dara ci sa mbaax.
Non, dëgg la.
Man du ma gis nit kuy def lu rafet ma ciy dëgg sama tànk. Non, man li may siiwal mooy lu naaj, lu rafet. Waaye mi ngi def lu rafet, ma siiwal ko, ñëpp xamee ko noonu.
Dëgg la.
Yaa may dégg?
Dëgg la.
Mais dañuy ñëw tey ci open press u kii di Jackson numéro 2 war a bëre ak Raskas.
Gars yi ne combat bi dafa tàng jër. Waa ji fan lay jaar? Fan lay jaar Raskas? Staff bi, il paraît que ñoom am nañ confiance, moom mbër mi am na confiance, mais yow foo taxawee?
Ah.
Yow.
Waaw, ñun dañu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekkee tal rek. Parce que combat moom instant lépp luñ ci waroon def, lu yaakaar naa lépp luñ ci war def li ñuy may ndam, def nañ ko quoi. Instant nag Yàlla la ñuy xaar mu mottali lu des, te gëm nañ ni incha Allahu rabbi Yàlla dinañu may ndam.
Gëm nga loolu?
Gëm naa loolu, incha Allahu rabbi.
Est-ce que sa mbër dafa liggéey lu dal sa xel, wala est-ce que dafa bëri lu dal sa xel, wala foo ko teg, foo teg ne di ngeen am ndam dimanche?
Oui, non, liggéey na lu ko may ndam.
Liggéey na.
Liggéey na loo xam ne.
Entraînement.
Waaw, war na ko may ndam. Waajal nañ tamit loo xam ne tamit war na ko may ndam tamit. Parce que combat bi tamit ñun tëdduñu di nelaw quoi. Wax dëgg Yàlla, combat ba mu taxawee yàgg na trop, dégg nañ ci lu.